Le président Macky Sall, Allah jaaraama, on jaaraama, ma famille, ma fay coordinatrice Tukulóor yëpp a jóg. Dañuy def conférence de presse, dañuy def point de presse. Man leen ñii dinaa leen defaloo point de presse, di leen may buzz, mbaa ma leen di wuy pour lan? Au nom de quoi? Loo leen foog mën ngeen maa freiné wala mën ngeen maa delloo ginnaaw? Yéen a mën a duul. Seen baay Ousmane Sonko sax mënu maa delloo ginnaaw, waxtuma kaa yéen. Monte leen fii ba suba, def leen lu leen neex fii ba suba, je m'en tape, faalewuma leen. Ñi leen di tiit wala ñi leen di ragal wala ñii di yox yox yi ci yéen, man Njaay bokkuma ca. Man gis nga laa la wax, man gaynde jàmbar fukk tëdd laa, gaynde laa, man guy laa ci diggu manding, samay reena dëgër, déjjati ma yombul. Ñi ngeen di defar ay audio wala di leen defar ay vidéo ñuy tiit di raf rafi di deltu ginnaaw 2 fan wala 3 fan door a génn, man Njaay bokkuma ca. Te tàng tàng balaa génn gat sa gat sa koog yéen ba mu neex. Yéen xam ngeen ma sax, man xamante leen. Yéen xam ngeen, yéen ñi ngeen tiital muy ñuy tëf tëf di daw wala ñuy yox yi, xam ngeen ne man Njaay bokkuma ca. Man at bi ma juddu ku tàppet juddu wu ci, naa fekk juddu ci, nafa sa xandak juddu ci. Ngeen foore man monter may audio wala monter ma ay vidéo dina tax man ngeen freiné ma. Laa ma ngeen côté bu ne. Ne woon ngeen damaa yor carte caga, nee naa leen génne leen carte caga. Nee ngeen damay naan, gisee leen ko. Nee ngeen damay toog, gisee leen ko. Man damaa yor wirdu taalibe Cheikh. Man damay wirdu ba fajar xëdd tëdd. Ñi ma xam ñëpp xamee ne ma ko, sama waa kër a ngi nii. Appartement laa yor, waaw. Nekka samay doom yi mag, nekka samay mag. Ne fii bañ nañ ko ba sunu kër duñ ci làkk tukulóor, buñ génnee la ñuy làkk. May wax dara ndëkk, bugguma ko woon bëgg a wax. Ma ne Fatoumata Ndiaye, le 22 février biir ñëw lay am 4 ans li ma tas. Internet laa koy wax. Góor goo xamante ne mas nga maa tim bi ma taseeg léegi, génnal nga wax ko. 4 ans yi ma tas laa wax. Góor gu mas a ñëw tim Fatoumata Ndiaye, man may naa autorisation, génnal nga wax ko. Boo ko mën a wax, audio ko, maa nga wax ko keneen mu génn. 4 atu maam Yàlla léegi laa la wax. Sama jëkkër sëy naa ak moom 14 ans ba 13 ans, dugg 14 ans de mariage. Man awma doomu njaaloo. Man damaa sëy ba ma duggee di sëy laa sëy ba ma génn ma ba ma tasee. Sama jëkkër bonne relation la ñu am, mu teg ma fu sori, ma teg ko fu sori ki ma tàggool. Yow ngeen for man mu ngeen maa gàkkal. Boo leen nee pànk na, kuy pànk maa la gën a pànk, kuy rafet xol maa la gën a rafet xol, kuy defante man ngay jàppale. Ndax defante damay defante di jóg di yeewu di defante, defante rek laay def. Waaye Fatoumata Ndiaye caga la, déedéet. Ci yéen Sonko laa ko déggee. Te caga jooju da ngeen koy wax seen làmmiñ, waaye doo leen mës a génnee preuve. Yéen ku génnee preuve de doo leen ko mës a génnee. Man sama ginnaaw ba dang barke yonante bi, man sama ndey daf maa yar fa mu war a yare. Ñu teel a ñàkk bàyyi. Sama ndey nekk ndey nekk bàyyi, nekk fii ci biir Dakar, Wakaam gii, Touba Wakaam. Samay ami d'enfance ba tey sax ñoo samay xarit, ñëpp a yëngu. Lii lu tax doo ci wax? Ma ne leen du ma ci wax, waaye nag il fallait ma génn pour leeral tuuti. Yéen boo leen du am na yoo xam ne sax du ma ko wax, ndax bu ma ko waxee day mel ni man dama nekk di justifié wu, du ma leen may bës boobu. Def leen lu leen neex, maa tey. Boo leen foogee nag man mën ngeen maa gàkkal wala mën ngeen maa yàq, ak yéen a mën a fen. Man kenn rek ma mën a yàq, muy rabbi sama waati wal ardi. Man ba ñàkk ba fer sax xaw ma luy fer, du ma ko takk, bëgguma ko, j'aime pas, du ma ko takk. Xool leen ma, xool leen sama biir bii, xool leen ma, xool leen samay ween yii, ngeen xool photo yi. Daanu ngeen, xoolaat leen beneen méthode bi baaxul, xoolaat leen beneen méthode. Léegi nag ñu ñëw ci audio bi, maa bëgg ngeen déglu.
Mi ɗaccidiima e Allah, mi ɗaccidiima e Allah. Nga jël sama vidéo yi ak samay photo publier ko, est-ce que loolu war na la?
Sama gars yi, déglu leen baat bi, ngeen déglu sama baat.
Te pourtant teraanga rek laa sekk ak yow, bëgg la ba mu jeex tàkk. Loo ma laaj ma defal ko.
Xam nga ne fii day ree, may leen ma, fii jooyul, day ree, may leen, déglu leen bu baax. Dama bëgg audio bi ngeen dégluwaat ko, c'est à vous de juger. Loo leen juger baax na, déglu leen.
Nga jéem a def ma nii. Man Njaay de, ku ma yàq ku ne nag maa xamul.
Yéen nag, yéen tamit, Sénégal nag, Sénégal nag, nañ wante dëgg. Xool leen baat bii, ngeen xool baatu Fatoumata Ndiaye bii. C'est à vous de juger de. Xool leen baat bii, ngeen xool baatu Fatoumata Ndiaye, ngeen xool lan moo ciy dëgg ak lu ci dul dëgg. Xool leen baat bi. Benn mooy man bu fekkee ne kii may waxal nii, kii tukulóor laa njëkk la njëkk a làkk, ndax kii dafa dégg tukulóor, dégg olof. Tukulóor la njëkk a làkk ak fin bi tuuti, après mu indi ci olof. Waaye dama leen di laaj, man sama far bu fekkee tukulóor la, ma am lu ma metti, may wax ak moom, lu tax waxuma ak moom tukulóor gi ba mu jeex tàkk benn yoon? Pourquoi ma expliquer si tukulóor ba pare, ma delluwaat encore di expliquer waat si olof? Soit kay dama koy wax olof benn yoon, mbaa ma wax ko tukulóor benn yoon. Dama leen di laaj pourquoi olof bi ma làkk ko olof ba mu neex ma, ma làkk tukulóor ba mu neex ma, expliquer si tukulóor ba pare di dellu di expliquer si olof. Pastef doo leen xoolaat beneen méthode bi doxul. Barke sëñ Babacar, bi doxul. Xoolaat leen beneen méthode bi doxul te du dox, du ma sa dox. Xam nga ndax lan? Dama leen gën ndey. Sama ndey ba mu jógee di liggéey, xëy di liggéey li doomam, yéen seen ndey dañoo tëdd far biddanti. Doomu jaamur ku ko yàq ku ne danga koo xamut. Man damaa jóge fu baax, sama famille yëpp tey dañoo mere, dañuy génn. Ma ne leen kenn seen du génn. Ñuy woote lay, ma ne ko masu leen a woote du leen ngeen di woote. Ma am nag lu ma metti trop, parce que lu ma metti mooy sama famille tey ñu bëgg a génn pour ay lu banal yi, affaire yu banal yi, bëgg cee génn di ci wax, te lu ma bëgg vraiment. Man maa opté combat bi, man maa opté xeexal président Macky Sall, man maa opté nekk ci wetu président Macky Sall, man maa opté jàppale Adji Raby Sarr. Ku boj bukki ku ne xaj mbaw la. Danaa dégg ba dégg lu raw lii, wax loolu nañ ma fi lu ne. Maa ngi xaaraat beneen, parce que li may xaar ci ñoom moo ëpp que lii. Lii yéen bi la rek, teen bi ñëwagul, teen bi la rek, yéen bi ñëwagul. Kon may ñaan sama famille ñoom lii buñ ci génn di wax, te ku ci génn di wax baalu ma la ko, ku génn wax baalu ma ko. May gërëm nag mouvement Yiɗɓe président Macky Sall, ma fay présidente bi. Nee nañ dañuy def point de presse, ma ne leen bu fi kenn def point de presse, ndax man ñi jox ma leen importance. Lii des nag sénégalais yi ñooy juger seen bopp, te bu ma kenn yónnee vidéo yi wala audio yi, ku gëm baax na, ku gëmul baax na, seen problème la. Nekkuma fi di justifié wu de, wala naa leen non, xool leen nii, yéenay xool, à vous de juger. Xam ngeen Fatimata Ndiaye, génne leen fa, dugg leen sama Facebook man, sama Facebook Fatimata Ndiaye Facebook man, ngeen wàcc ba ci suuf, ngeen xool photo yi fa nekk. Bi ma dalee nekk Facebook yàgg na. Xool leen samay photo, xool, dégg leen sama baat, xool photo yi. Lii des nag moom nekkuma fii naan ay c'est que, c'est-à-dire xam ngeen ne du man. Xanaa ku gis sama dënn bii rek, man Ndiaye, gis dënn bii, ku gis sama dënn, gis dënn bii, xam ne du benn. Wax day yenu maanaa. Ku gis dënn bi xam ne dënn bi du benn. Benn kii xale bu ndaw la, moo ma sut, kii moo ma sut. Man ab gàttaan laa, man ab gàttaan laa, maa ngi tollu ma nenn, ab gàttaan laa. Loolu ñëpp a ma koy xase. Xool leen loxo mi, xool leen samay loxo yi, xool leen ma, xool leen ma, maa ngi nii. Duma ci waxaat nag, duma ci génnaat, duma ci waxaat, duma ci expliquer kenn. Fii moom maa ñëw waa kër Ousmane Sonko, guerre bi day door a commencé. Dinaa gis lu ne, dinaa dégg lu ne, lu waaye neex na wax. Xam nga lu may bañ? Ku ma jàpp niib mbaa nga vidéo ma niib, photo yi man la. Génne leen li ngeen taf sama kanam, li ngeen taf sama kanam, génne leen ko, génne leen sama kanam gi ne ko fàng ni jant, na mel ni buuxante ak seentuk asamaan. Yéen kay si dëgg ngeen nekk. Génne leen photo bi carrément, bu leen taf lii bi mu tudd, bu leen taf kanam bi, lu leen taf ci kanam gi. Kon xanaa ni ngeen di woote gëmu leen ko, ngeen foog ne man mu ngeen maa xaw ma déstabiliser. Da ngeen nax seen bopp, vous vous trompez. Donc ma am benn vidéo audio bi may teg rek, ngeen déglu rek. Donc pour assurer, rassurer, ah, ne leen sama gars yi, ku tëdd na nga nelaw. Kaliphone Sall, ma lay gërëm di la sant, parce que fi mu nekk moom daa mer ba toj, dafa xool sax pour ñu bokk live bi. Ma ne ko déedéet Kali, di sama yëfa live bi, mu naa ma ko sama live ba, maa koy live sama bopp, kenn du ca bokk. Man sama live ba maa koy def. Ama Madière, boo leen xalaatee ne mu ngeen maa xoqatal wala mu ngeen maa tax a daw wala ma deltu ginnaaw, vous vous trompez lourdement sur tous les plans. Man ma dégg li ma la wax, man guy laa dëjëti ma yombul, te ngeen noppal seen bopp benn yoon.
Doo leen xoolaat beneen méthode moo gën li ngeen di def.
Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokk WhatsApp, mbokk Sénégal. Lii li gars yi wax wala li gars yi def, xam na am na ay xaj mu ngi si dëkk yi def ay montage yu mel nii, mais ñun xam nañu Famara Ndiaye personnalité yam, gëm-gëmam boppam moom du def nii. Ay nit yu bon, ay nit yuy xaj yi nekk si Sénégal def ay montage cekk doomu jaambur. Kii kenn mënu ko yàq, kii Yàlla moo ko defaral.
Kali ma woo la.
Xamee kii.
Ok.
Ngeen bàyyi ko, kii kenn mënu ko yàq. Da baat bi du baatam. Waaw, ku tedd bi jimbax bi daf ko sur.
Kali def ma do demande. Xaaral, xaaral, jumbax bi lay wax. Kali defal demande.
Ngeen bàyyi ko kii.
Téléphone bi awma ci sa numéro.
Da baat bi du baatam.
Sama téléphone doomu mag bi la.
Ku tedd bi jimbax bi daf ko sur rek tufaadi.
Dafa tufaadi, jumbax bi da ko gën a la bëgg a wax.
Famara Ndiaye da ngeen bon rek, mais kii kenn mënu ko bonal, kii kenn mënu ko yàq si àdduna bi.
Ah, lii nag sama waa mouvement bi nga xam ne maa fay présidente mooy Macky min Yiɓɓe Macky, président Yiɓɓe Macky mooy ñi bëgg président Macky Sall. Donc muy Fuuta bi yëpp, di diaspora bi yëpp, vraiment di mouvement bu mag, ñu jël ma jiital ma, ma nekk fa seen présidente. Donc ñoom ñoo doon lii. Donc Fatoumata woo ma ci numéro bi. Yow la kan? Si Umar. Non, non, Umar si jarankare naata min ñaagi ma. Non, non, Umar si jarankare naata. Non, non, Umar jaru ngay dugg min ñaagi ma. Kadi Kaliphone mii laa bëgg a lii. Kaliphone épinglé ma sali bi. Ana numéro bi sax? Waaw kay. Non, non, Umar waroon naa jaraan ko naata, s'il vous plaît. Te ma wax leen dara, maa leen ko ñaan, yéen sama famille, yéen samay mbokk, yéen ñi ma bëgg. Bu fekkee bëgg gi ngeen di wax dëgg la ci yéen, ngir Yàlla ak yonte bi, tey bu weesoo lii bu ci kenn waxaat, lii bu ci kenn waxaat. Cybercriminalité xaw ma, demuma fa tey, demuma fa suba, aw ma jot boobu, j'ai pas ce temps, aw ma jot boobu, demuma fa tey, demuma fa suba, aw ma sax jot boobu. Kaliphone donc kali xaaral ma enregistré numéro bi ma woo la. Cybercriminalité bi ngeen di wax noonu, Kaliphone dewuma fa tey, dewuma fa suba, te ku fa demit yónniwuma la, plainte loowuma kenn, plainte loowuma kenn. Borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Sama famille nag, du question réew wala dara, sama famille ñu ma respecté laa, ñu ma fonk laa, ndax nu ma mel tey c'est grâce à vous. Mais barke Seydina Mouhamed, sama famille ku ci génn di ci wax, barke yonente Yàlla Mouhamed, man Fatimata Ndiaye ma dog ak yow. Ndax nag borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Dégg naa fi lu ne biñ ma fi waxee cagalaak damaa yor lii ngeen di wax, dama wax ak yéen, ngeen woote réunion sama kër maam, ma dem wuyu leen. Oh, maa ngi jéggalu de. Affaire bi daa xaw a kii de. Oh, lu mu demee nii? Maa ngi jéggalu de. Sama famille bi ngeen wootee réunion sama kër maam ci affaire la ñu waxoon fii, kooku sax duma jaar ci turam, man leen du ma wax ak moom parce que duma ko yóbbu police. Su ma ko doon yóbbu police, fi mu doon neexee mooy fekk wax na ma carrément, maanaam lii wax na ma, mais duma ko si yóbbu police, ma bàyyee noonu. Tey woo ngeen, woote ngeen depuis fajar ba tey, sama bopp baa ngi metti ndax ay appel, te dootuma jël ci benn appel. Nee naa leen carrément duma ci wax, bu leen ci wax, man dinaa wax li ma war a wax. Ku ci génn nag, barke Mouhamed, man du man maay man ngay défendre. Man mën naa tudd, mën naa tabaski. Kaliphone, jëlal numéro bi lay woo, 700 bi, 660 bi. Kaliphone, maa lay woo si 660 bi, 700, 760 kay. Terminaison bi 05 la. Jëlal Kali. Sama gars yi. Waa kay Kaliphone.
Demande bi nii, accepté ma si Facebook bi, xoolal demande bi, xoolal.
Maa ngi di xool fan la, foo def, déedéet.
Xaaral.
Nekkoo fi de.
Xoolal.
Waa ñëw, waa ñëw na. Déedéet, Kalidou kii moo fi nekk rek, Kalidou bi.
Waaw, Kalidou Babali bi di ko gis man accepté ko.
Ok.
Xoolal Facebook.
Waaw, accepté naa ko kay.
Ñëwagul.
Xaaral.
Xaaral ma génnaat defaat coupé WhatsApp bi rek yow.
Waaw, d'accord.
Xool foofu di nga gis Kalidou. Ok.
Californie, ok.
Waaw, macha Allah.
Maa ngi lay ziar.
Siyaare naa la sister, mbaa yaa ngi si jàmm?
Lu bon.
Alhamdulilah, sant suñu borom comme d'habitude.
Naka journée bi?
Maa ngi lay siyaar bu baax.
Delloo naa la ziar lu wér, frère.
Donc di wax ni que fu ñuy njëkkee rek mooy sa famille. Ñu leen di massaw d'abord. Parce que li nga dugg, xëy na lu ñuy naan bu démb doon tey sax doo si dugg, mooy mbirum politique ak muy mbirum lépp. Parce que ba nga amee ati nga am depuis nga nekk xale ba ngay am jëkkër ak bay am say doom, kenn mësula xam. Mais xam nga Sénégal moom, boo opté benn combat, lu ne nga siy gis, lu ne nga siy dégg. Man mii li ma dund moo gën a métti foop li nga dund. Parce que tey man samay waajur génn nañu àdduna, muy sama papa, muy sama yaay, mais jël nañ ko dugal ko ci réseaux sociaux, monté ko ay awra, posté ko ba samay mbokk gis ko, samay mag, samay frère. Au début ñoom ñëpp dañ ma mere woon. Toog nañu weer duñu wax ak man muy ñi.
Oh, Kali, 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 Californie, Californie dem na, xaar ma jëlaat ko. Xaar leen ma jëlaat Californie, sama gars yi dafa dem. Oh, Californie, boo mënee duggaat. Naa ko ci Californie, boo mënee duggaat. Oh, Kali mu ngi doon wax important waay. Kali, boo mënee defaat demande waay, defaatal demande Kali. Kali, boo mënee duggaat. Waaw, mu ngi doon wax lu am importance Kaliphone Sall, ñu xaar ko rek mu dugg, donc mu yeggali. Am naa réseau bi la.
Gars yi ñooy signalé, xam nga waa Pastef ñoom comme xam nañ ne Kaliphone bu ñëwee day leeral dëgg bi, moo tax gars yi di signalé pour Facebook couper ko, mais peine perdue.
Maximum de cœur, s'il vous plaît, maximum de cœur.
Non, dégg li ma la wax, xam nga Yàlla dafa dogal ñun am nañ suñu YouTube, am nañ suñu Instagram, am nañ suñu TikTok. Ñun bu ñu bëggee wax, du ñu dem si site internet yi di wax. Ñun site internet yi ñooy ñëw suñu ay page di jël lu ñuy wax di ko yóbbu. Ñun waa Pastef gënuñu xam réseaux sociaux yi.
Déedéet.
Instant bi, comme yaa ngi doon wax depuis sànq, ay sénégalais dañuy def nii, peut-être dañuy ne dëgg la du dëgg, mais Kaliphone bu duggee day décortiquer, day leeral seen waa Pastef yi.
Dëgg la.
Kon encore fi ma doon wax rek, dañuy masawu sa waa famille, parce que xeex bi ko si nekk di nga gis lu ne, di nga dégg lu ne.
Dëgg la.
Gars yi, depuis kañ nga bàyyi Pastef? Bokk mosoo bokk sax Pastef, pour dire vrai. Yow président Macky Sall moo la ñor, apériste nga.
Oh gars yi, doo leen may Kaliphone ay cœur, s'il vous plaît. Jàppal leen ci ay cœur, ñu ngi ngir Yàlla dañ leen koo ñaan des cœurs. Ñu ngi signalé live bi mu ngi ni di waaj a dagg, s'il vous plaît. May leen ñu ay cœur ngir Yàlla, may leen ñu ay cœur, dañoo signalé, xam naa dañ leen di ñaan ngeen may ñu ay cœur, s'il vous plaît. Yéen a ñu mën a dooleel, dooleel leen ñu, dooleel leen ñu, may leen ñu ay cœur pour Kaliphone mën a dugg moom it. Donc des cœurs, s'il vous plaît, des cœurs balaa ñuy dagg sunu live bi, s'il vous plaît. Kaliphone, boo mënee duggaat nga duggaat. Ñu ngi leen di ñaan ay cœur, gars yi, may leen ñu ay cœur, s'il vous plaît. Maximum de cœur, s'il vous plaît, gars yi, maximum de cœur. Partagez aussi, partagez leen ko ngir Yàlla. Yéen kay jarul ngeen ñuy signalé, yéen da ngeen ne ci dëgg, yéen da ngeen di doxal dëgg, bàyyi leen ñun tam ñu doxal. Ah, yéen kay jarul leen ngeen ñuy signalé. Sama gars yi, des cœurs, s'il vous plaît, pour sunu frère Kaliphone mën a wax
Gars yi, xam ngeen mooy li may wax rek. Kaliphone Kaliphone dugg arrangé wu leen.
Waaw. Déedéet.
Mais de toute façon man boo génnee amul problème sax, bu live bi daggee man dinaa live ci kanam, parce que xam nga mooy li ma la man sama combat dama koy combat ba yomal xiyam. Pour ñu bañ a sori rek, Fatima, fan ngay xamee ni waa Ousmane Sonko yi dañuy fen?
Des cœurs, s'il vous plaît.
Mooy photo bi. Parce que bëgguma wane affaire sexe bi, mën nañ ci jaar sax bloqué page bi.
Sénégalais yéen ñi di seetaan, ñoom bu dee leer na leen ni leer Yàlla photo bi Fatima la, lu tax ñu jël insigne reetaan bi ñu muur gémmiñ bi?
Waaw.
C'est parce que bëgguñu Sénégalais gis. Neel waa Pastef dindi leen insigne reetaan bi, ngeen dugal photo bi complètement, Sénégalais gis, dinañu xàmmee gémmiñu Fouta Tampi.
Oh, gars yi ñu ngi signalé. Xam naa ne damay mujjee génn man pour Kaliphone dugg. Sama gars yi, sant naa leen, gërëm naa leen yéen ñëpp. Damay bàyyi Kaliphone Sall moom mu dugg. Donc te naa leen rek, le combat continue. Fatimata Ndiaye fa mu taxawoon tey laa gën a taxaw ne këcc fa seen jàmbaar doog saay-saay yii. Tiituma, ragaluma, rafuma, deluma ginnaaw yota. Loo leen bax rek manière ko. Nee naa leen Sénégal Ndiaye jooy, Sénégal Ndiaye gi waxtu la tax Ndakaaru Ndiaye bi fukki penc ak ñaar yi ak déedéet, amu leen fi xas. Boo leen nee nag pànk la ma d'accord, boo leen nee ku bari histoire la ma d'accord, waaye Fatoumata Ndiaye cagal wala Fatoumata Ndiaye fekk nañ ko ci auberge bi.